Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Suñu vidéo tey bi, li ko sabab, wax yi ci nañ ubbi jàkka yi, bu ñu ubbi jàkka yi, dafa bari lool. Am ñu dem ba ni jullee ci jàkka ak jullee ci kër ñoo yam. Subhanallah, mënuñoo yam te duñu musa yam benn yoon. Ñun nag dañuy wax ni naka jekk bu fekkee dëkk bi am na feebar buy wàlle, nañ def sunna. Yonente bi nee na bu peste amee ci aw tund, muy mbas, te bu ñu dajaloo mën koo wàllaate, bu ñu julli ci jàkka, ndax xëy na ñi ko am wàll ko ñi ko amul, pour sauver bakkenu njabootu lislaam. Waaye loolu taxul jullee ci kër ak jullee ci jàkka yam. Yonente bi moo ni jullee ci kër, jullee ci jàkka ëppee na ko 27 daraja. Kon mënu ñoo yam. Boo génnee sa kër di julli ji, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jéego boo teg, Yàlla daf la ciy bindal 10 tuyaaba, daf la ciy jéggal 10 bàkkaar, daf la ciy tabaxal 10 étages ci aljanna. Benn jéego bu nekk ngay dox di dem ci jàkk, ñu bind jéggal la 10 bàkkaar, tabaxal la 10 étage ci aljanna. Kon mënuñoo yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit du dugg mukk ci jàkk ak mbubbum bàkkaar. Dañuy simmi mbubbum bàkkaaram ba mu génnaat ci jàkka ji. Jamono yi muy toog ci jàkka ji yépp, mu ngi nekk ci ibadat. Waaw, loolu nga xam ni chaque instant, chaque minute, chaque seconde, tierce bu mu doon nga def ko ci jàkka ji, ne nokki di noyyi di dund, lépp dañ koy bind tuyaaba. Sans compter bu dee 100 jéego nga def, ñaata bàkkaar lañu lay jéggal, ñaata tuyaaba lañ lay bindal, ñaata immeuble lañ lay tabaxal ci aljanna. Waxu yonente bi du dañ, du caaxaan. Waaw, bu ñu tollee ci situation, nañ ko accepter, mais bu ñu bëgg lu neex nguur ba tax ñuy wax lu dul dëgg. Julli ci jàkka ak julli ci kër mënuñoo yam. Kon bu fekkee mën nañu am solution ak pexe pour ubbi jàkka yi, nañ ko ubbi ngir jullit yi mën a yokk seeni ay tuyaaba, ndax ñaar yooyu mënuñoo yem. Ñun ñëpp ànd ci ñu tëj jàkka yi ndax dañuy wàllaate, ndax tëj gi ñuy tëj jàkka yi sunna la, yonente bi moo ñu ko digal. Bu ñu ko yonente bi digalee nag, nañ ko jàngalee ni ñu ko yonente bi digalee, te bañ a wut lu neex nguur wala bëgg a attaquer ku am beneen avis, beneen xalaat, ba tax nga wax lu amul. Bàyyi leen nit ñi xalaat, bàyyi leen nit ñi réfléchir, joxe seeni ay avis, interpréter dégg-dégg bi ñu dégg addis yi. Teewul kenn mënta soppi addis yonente bi, interprétation la, mais yax gi ci boppam, hëykal bi. Maa ngi leen di dénk ñuy seetaat suñu ay kàddu ak suñuy parole bu ñuy wax lillahi wa rasul. Jàngeen jëf ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne di ànd ak ñun saa su nekk. Jàngeen jëf.